Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina mawlana Muhammadin makin wa alihi wa sahbi ajmain. Mbokki Murid Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des Mourides, di ci teg Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Mbacke Kajoor. Bu ñu waxee Serigne Mbacke Kajoor nag, suñu xel dem ci ñeenti fani kori, maanaam di tey jii nga xam ne ci la ñuy fàttaliku dajeem boobu nga xam ne bu historique boobu wala boobu nga xam ne histoire du ko fàtte, muy ñibbi gi sëriñ bi jóge woon ci géej gi. Te bi mu jógee, bi mu wàccee Dakar, jaar Saint-Louis, Ndar, Louga, ba fi mu jaar fépp ak kilifa yooyu nga xam ne bokkoon ci njabootam, mu jaaroon ci ñoom, nemm konteeg ñoom. Ginnaaw bi mu fi jógee ci tukki boo xam ne mat na def na 7 at, ci la jaar Mbàkke Kajoor googu nga xam ne lu bari ci yoonu murit fa la xewe, fekk fa Sëriñ Mbàkke Kajoor moom nga xam ne kenn la ci moom, di waajur ci moom, ndax moo ko waajuram ñoo bokk benn baay, di Sëriñ Mor Anta Sali, ñoo bokk Maam Balla Aïssa. Mu wàcc fa bisub dimanche ci suba, ni ko Sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nettalee, nemmi konteeg moom ak la fa xew lépp ak sërite yam ko yox lépp, muy loo xam ne yàgg nañ ko waxtaane, yàgg nañ ko fàttali nit ñi, muy nag loo xam ne lu rëy la, di wane tamit cër boo xam ne Sëriñ Mbàkke Kajoor moom amoon na ko ci sëriñ bu mag bi Xaadimu Rasuul, moom nga xam ne lislaam moo ko wala yàlla moo ko xéewale jullit ñi, mu bokk ci ñi nga xam ne ni dañoo ñëw ngir yeesal sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ko waxee ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu, ak yeneen bayit yoo xam ne day wane loolu. Kon mu mel ne bis bi histoire du ko fàtte, ndax bis la bu mag, ndax sëriñ bi tukkeem boobu kat da cee am yu bari yoo xam ne wax na ne ca la ko amee. Kon nag ku yàlla xéewale nga bokk ci ñi nga xam ne yow la njëkk a teg bët bi mu dëpp bi mu jógee ci tukki boobu, kon da ngay jaari xam ne kon yow cër nga am. Loolu nag lu am solo la. Kon mu mel ne niñ koy waxee ci ñi jàngkat yi di waxee ne inda sikri saalihiina tanzilu rahma, mooy bu ñuy waxtaane nit ñu baax ñi, yàlla wala mënees na ci yaakaare njéggalul yàlla ak yërmandem. Loolu taxoon nag ñu ne comme fàttaliku bis yu mel nii xañ na dana am solo ñu defe ko ci dundal yaram yeeg yu mel noonu, waaye nag dana am solo ci ñuy dundalee ruux yi ba tey ci waxtaane jëmm yooyu ak ci seeni histoire, seeni jaar-jaar, ngir ñu mën cee jànge, mën cee jariñu. Muy loo xam ne nii lu am solo lay doon ci suñu dund. Loolu taxoon nag tey mbokk yi tànnoon sëriñ bi nga xam ne moom laa feggool di sëriñ Modou Mbacke, mbokk ci kër gi ba tey, moom it di sët ci sëriñ Mbacke, duñ sët ci sëriñ di sët ci kër gi sëriñ Mbacke Kajoor, sëriñ Mbacke Soxna Aan. Bu ko defee moom danañu ñëwal waxtaanal ñu ci, wala ay tomb sax lañ ko fas yéene def, xañ na waxtaan wi temps bi du bari lool, ba tax na kon danañu ñëwal ci histoire Sëriñ Mbàkke Kajoor moomu, maanaam wax ñu mooy kan, kañ la gane àdduna ak ñan ñooy ay waajuram ak fan la jàngee ak yeneen ya ca nar a topp yëpp incha allah. Kon xam naa dañ koy bàyyi rek mu ubbi, bu ko defee ñu jàll ak moom ci waxtaan wi.
Samiil alim min ashaytaani rajim. Rabbi a'uudu bika min hamasati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Waj'al isharati ka sayxi tarbiya waj'al ibadati ka sayxi tarxiya. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi kalaada Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di ko ñaanal, di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gépp, di ko ñaanal it Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Serigne Mbacke Kajoor gépp, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba lim yéene liggéeyal maamam ju tedd jooju di Serigne Mbacke Kajoor, sunu borom kàttanal ko ci, mu ànd koog mboolem njaboot gi, ànd koog mboolem taalibe yi. Ginnaaw loolu, Cheikh Abdoul Ahad, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di nuyu waa Murid TV di leen siyaara bu baax, ñoom it di sant Yàlla bu baax a baax ci jotaay bu tedd bi, di sant Yàlla bu baax a baax ci bis bu màgg bi nga xam ne ci la ñu nekk di fàttali ko sunu maam ju baax jooju Serigne Mbacke Kajoor, di bis bu tedd ci lislaam. Fàttali nag lu am solo la, waaye Seex Sëñ Mbacke Kajoor du ko ñuy fàtte, waaye sunu borom daf koo digle wa zakir fa inna zikra tanfahul mu'minin. Waaye Serigne Mbacke Kajoor day kenn ci waa kër Serigne Touba, di kenn it ci yoonu murit, bokk ci kenn yoonu murit. Serigne Mbacke Kajoor moom ci la bokk. Di ñëw rek ci question boobu nga xam ne laaj nga ñu ko ci jëmmi Serigne Mbacke Kajoor ngir njëkkalante ak waxtu wi. Ngir xam le Serigne Mbacke Kajoor nag, dañuy wax ne moom mbokkum Sénégal gépp la. Mboolem ku sant Mbacke, Serigne Mbacke Kajoor sa mbokk la. Dama ne mooy mbokkum Sénégal gépp, day sëtub maam Maharam Mbacke, di doomi maam Balla Aïssa Mbacke mi nga xam ne mooy caatu maam Maharam Mbacke. Maam Balla Aïssa nag boo xamul mooy waajur Serigne Maam Mor Anta Sali mi waajuru ku tedd Cheikhul Khadim. Kon danañ xam ne sëñ Mbacke Kajoor mook sëñ Maam Mor Anta Sali ñoo bokk sëriñ, ñoo bokk maam Balla Aïssa Mbacke mi nga xam ne mooy seen waajur. Maam Balla Aïssa di caatu maam Maharam Mbacke. Waaye sëñ Mbacke Kajoor waajuramu jigéen di soxna Faati Balla Diop, di doomi sëriñ Balla Faa Xujja, di doomi sëriñ Ahmadou Maxtaar Ndumbe Diop ma ca Kokki. Sëriñ Tuubaa nee na woon Ahmadou Maxtaar Ndumbe sayyidu ahli Kajoor fii samanihi, moo nekkoon sangub Kajoor, comme jamonanteel mooy sa kilifa. Kon sëñ Mbacke Kajoor bu ñu xoolee ci askan, dañuy wax ne moom ci askan wu sell la bokk. Te it askan wu sell bokk ca dana taxa sell, mina saydi ila saydi. Te it alxuraan dafay wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi wallasi xabusa laa yaxruju illa nakida. Sëñ Mbàkke Kajoor loolu lépp nag di askan wu sell, askan wu màgg, askan wu tedd, doy na sëkk ndam. Waaye ndamam ci lislaam danañ ci gën a dugg, xam naa ci jikkoom ak ci njàmbaaram. Kooku mooy Sëriñ Mbàkke Kajoor ci mbokk mi gane àddina ci dëkk bu sell bii di Mbàkke Bawal ci atum 1845 la gane àddina, toll week ci at mii nga xam ne moo di atum, ci at mii nga xam ne moo di atum jullit 1226, tombeek 1260. Bu fekkee ci weeru tubaab it mi ngi tombeek 10 janvier 1845 la gane àddina ci dëkk bu sell bii di Mbàkke Bawal. Dëkk boobu di Mbàkke Bawal nag ay maamam ñoo ko sancoon, ndax maam Maaram Mbàkke moo ko sancoon. Ginnaaw bi it ak njabootam di ko wuutu ba sëñ maam Balla Aïssa Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuram, nekkoon na ci dëkk bii nga xam ne moo di Mbàkke Bawal, bokkoon ci sëñ Mbàkke. Njabootu maam Balla Aïssa ñu bari fi lañu gane àddina, ba sëñ Mbàkke Kajoor mii ci la gane àddina. Njabootu Serigne Touba it bu ñu xoolee ñu bari ci lañu gane àddina. Sëñ Touba jëm boppam ci la gane àddina. Sëñ Maamor Jaara ñu bari bari fii ci Mbàkke Bawal la ñu gane àddina. Kon dëkk boobu nga xam ne ay maamam ñoo ko sancoon di Mbàkke Bawal ci la gane àddina ci at mii ma wax. Kooku mooy Serigne Mbàkke Kajoor ci wàllu askan. Jërëjëf si Abdou Lahad.
Question boobu nga xam ne tontu yi nga ci indi am na solo, leer na tamit. Kon ñu daal di xam ne rek Serigne Mbacke Kajoor noonu nga ko waxee mbokkum ñëpp la, te it fu nit ku baax di ndamoo ak baax rek moom mën na faa taxaw yëkkati loxoom, ndax ci ñaari askan yëpp rek, te ci ñaari côté mi yëpp rek da ngay daal di xam ne nit ku baax la, te it ñu baax ñoo ko meññi. Kon noonu mu mel rek te dana feeñ ci biir waxtaan wi ci ay jikkoom. Kon dañuy xam ne laaxar wal googu ñuy wax ni mooy luñ gis ci moom muy jëf ju baax rek, dañuy xam ne ci ay waajuram wala ci ak ay maamam la ko donde. Kon muy lu am solo loo xam ne ku ne wares na cee bàyyi xel te jéem koo roy ci moom. Bu ko defee xam naa mënees naa jàllaale ci question boobu ba tey, laajaale la rek am njàngam ak ku ab yaram ak jaar-jaaram daal ci lu bari ci ak dundam, fan la ko defee muy njàngam, surtout sax li ci ëpp solo njàng meeg yar beeg ak yooyu nga xam ne surtout day laaj taqoo ak ni ko sëriñ bi di détaillé, mooy sayxu tarbiya ak sayxu tarxiya ak sayxu taalim. Ñooñu ñëpp da koy soxla ngir mën a am jikko yooyu nga xam ne nii moom lay yaakaar ci njàng moom. Kon mu mel ne rek ñu laaj la rek moom am njàngam nan la demee, moo xam alxuraan ji la, ndax fii xam nañ ne nit li muy njëkk a jàng mooy alxuraan, bu ca noppee teg ci li ñu tuddee al ulumu diiniya sariya. Yooyu yëpp daal bëgg nañ nga andil ñu ci ay leeral ñu xam fan la ko defee ak ci ñan.
Waaw, sëñ Mbàkke Kajoor nag liy firndee ab xam-xamam ci jëm boppam, Cheikh Moussa Ka wax na ko, nee na wa cheikhun aalimun taqiyun wa shahidun wa waarihun naqi. Yaakaar naa loolu ay xeeti jikko yu bare bari yoo xam ne lislaam soxla na ko, mooy ragal Yàlla, xam-xam ba noppi di ko jëfe nag. Xam-xam yomb na, waaye xam-xam ba noppi di ko jëfe nag loolu mooy li jafe.
Te sëñ Mbàkke Kajoor koo xam-xam ne ku daan jëfe xam-xam la, ndax nee nañu daana taxaw woor ak di waxtu wu nekk ba mujj gi sëñ bi da ko wax na Baay Ibrahima, koor la liñ ci jublu mooy not bakkan, soo demee ba not bakkan nag da nga koy noppal. Kooku nag day tegtale ne kon ku daan dund sunna la woon, waaye ku daan dund sariatu islaami, waaye kon sëñ Mbàkke suufi la woon. Yëmu ca woon it, yëmu ca woon saahid la woon, mooy ku dëddu àddina, ku sàmm la woon. Te sàmm ak dëdd àddina rek ci gàttal, sàmm mooy dañuy wax ne mooy lépp loo xam ne jàpp nga ne dana la lor ëllëg yomal xiyaam nga daal di koy bàyyi, loolu mooy awarxu. Dëddu àddina mooy lépp loo xam ne du la amal njariñ ci du la amal njariñ àddina, du la amal njariñ àllaaxira, nga daal di koy wan ginnaaw. Moo tax ñu ne walaysa kullu waarin shahid, waaye ne walaysa kullu shahid waarin, du caagin képp ku sàmm ku nekk ku dëdd la, waaye ku dëdd ku nekk ku sàmm la. Sëñ Mbàkke Kajoor nag yépp la boole woon, shahid la woon, alim la woon, taqi la woon, shari la woon. Kooku mooy sëñ Mbàkke Kajoor. Lii tegtal ak ragal yàlla am nag, sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ko tegtal, moo ko leeraloon ak ragal yàlla am bi muy dénk soxnaam su tedd soosu di soxna Penda Jóob. Soxna Penda nag moom la sëñ Tuubaa defaloon wasiya bu siiw boobu, te yaakaar naa ci lu ko jiitu it xamuñu woon benn soxna boo xam ne sëñ bi def na ci moom wasiya bu mel noonu, donte am na. Yaakaar naa kon mën nañ ne ci soxna yi moom lañ ci gis dénkaane boo xam da koo dénk jëmale ko ci jigéen ñëpp. Kon soxna Penda Jóob moomu sëñ Tuubaa dénk ko, kooku nag kenn la woon ci soxna yi nga xam ne moom la sëñ Mbàkke Kajoor yoroon, te moo nekkoon sax soxna am su magam, mooy waajuru sëñ Amar Mbàkke Gelongal ak sëñ Amar Fall mi nga xam ne moo di taaw sëñ Mbàkke Kajoor. Soxna Penda moom bi mu koy dénk ci biir wasiya bi, sëñ bi leeral na ci ne bul sax boo tokk sa borom, topp sa borom lu dul nga topp sa borom kër bu ragal yàlla bi. Falaa talu muy taatillahi bila taaxati sawjiki taqiisil xolaa la ko waxoon. Kon loolu day tegtal ne ragal na yàlla lu amoon solo la, te ragal yàlla lépp lu yàlla di digle bu ci génnee dootu ci am njariñ. Boo xoolee koor gi ñuy génn li muy rëy rëy, yàlla du xiif beeg sonal yeeg coono yi, ñi ragal ko rek moo tax mu ñuy ko digal. Boo xoolee ci aaya ba dafa wax ne kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum laalakum tattaquuna la waxoon, tattaquuna. Kon nag ko koo xam ne am nga ragal yàlla, yaakaar naa ko te Sëñ Tuubaa mi nga xam ne lu mu wax rek maanaam ci dëgg la ko teg, yàllaa tax mu di ko wax ak yonent bi, comme seede seede bu rëy boobu, yaakaar naa loo seede mënut ko gën a kawe. Kooku mooy sëñ Mbàkke Kajoor ak njàmbaaram ak dëddu àddinaam. Yaakaar naa mën naa cee leeral tuuti ne ci farloom sëñ Tuubaa daan na wax ne ñaar ñii day lu leen nit di ëppalee ci yàlla lu ne day nekk mu nekk coobere suñu borom, waaye du ak njàmbaaram koy maye. Muy sëñ Mamor Jaara magam ak baayam sëñ Mbàkke Kajoor, ñu gën ko wax ci Cheikh Ibrahima Mbàkke, muy sëñ Mbàkke Kajoor. Ba tey yëmu ci woon, kooku mooy sëñ Mbàkke Kajoor ci ak ragal yàlla ci wàllum njàngam foofu la jaar, waaye ak taqoom lépp. Kon mook sëñ Maam Mor Anta Sali mos ñoo tàqalikoo. Mbàkke Bawol gii mu gën a àddina ba ci xuru Mbàkke, mook sëñ Mbàkke Kajoor, mook sëñ Maam Mor Anta Sali. Njakkan mook sëñ Maam Mor Anta Sali. Poroxaan ñoo fa nekk ñoom ñaar. Paataar mook sëñ Maam Mor Anta Sali. Ba ci Mbàkke Kajoor mook sëñ Maam Mor Anta Sali. Ca Mbàkke Kajoor ko lañ nekkoon. Kon day mel ne sëñ Mbàkke Kajoor su mook sëñ bi mosu ñoo tàqalikoo, loolu sëñ bi fu sëñ Maam Mor Anta Sali nekk ñoo fa mas a nekk. Kon sëñ Mbàkke Kajoor day teel la ne waajur la ci sëriñ bi, waaye lim ko magee woon taxutoon a bari, ndax boo doon xool daanaka juróom-ñetti at jàpp juróom-ñaar loolu la koy magee, ndax mi gën a àddina 1845, kii gën a àddina 1853. Kon day tegtal ne lim ko magee taxu ko woon a bari. Loola waroon nag ñoom ñaar ñi amoon xalaaqa bu yaatu yaatu boo xam ne dañoo yaroondoo ci bokk wenn waa bokk, nga xam ne sëñ Maam Mor Anta Sali daanaka mën naa ne magoon matoon na waajur sëñ Mbàkke Kajoor, matoon na ko bàyyi, donte ñoo bokk benn baay muy Maam Balla Aïssa, ndax sëñ Mbàkke Kajoor mooy caatu Maam Balla Aïssa, te Maam Balla Aïssa mooy caatu Maam Maharam Mbàkke. Kon nag noonu la ñu demee, mosuñoo teqalikoo. Am njàngam ci magam la ko jàngee ba ni magam génne àddina sëriñ Maam Mor Anta Sali. Kon kooku mooy sëriñ Mbàkke Kajoor.
Xeral yu am solo yooyu. Kon mu mel ne ci tënk rek wax nga ñu am njàngale moom sëriñ Mbàkke Kajoor fan la jaar ak ci ñan la ko jaare. Mu mel ne kon diggante ñaari magam yooyu di ay kilifaam, muy maam Abdou Khadir ak sëriñ Mor Anta Sali, ci ñoom la xamee lu mu xam lépp, wala li ëpp ci lim jàng alxuraan jeeg xam-xam beeg lépp ci ñoom la jaare. Mu mel ne kon xañ na kon li ñu waxoon ci ku xam sëriñ Mor Anta Sali te ñu meloon ci xam-xam ba ku xam Lat Joor àttekat bu ak kii boobu buur boobu nga xam ne sëriñ Mor Anta wala sëriñ Mor Anta Sali bokkoon na ci ñi ko daan àtteel ci wàllum diine, nga xam ne tax loolu waral fu mu mas a dem rek mu dëkk ca wet ga niñ ko xamee. Loolu day wane ne sëriñ Mor Anta Sali boroom xam-xam bu mag la woon.
Ko ragal Yàlla la woon. Moo tax kon li nga waxaat ci Sëriñ Mbàkke Kajoor kon it du ñu bett ci moom ba tey diree ci ñooñ la jaare. Muy am njàngam daal génnut kilifaam yooyu nga xam ne ay magam lañ, ñoo ko defal lépp. Kon mënees naa jaare foofu tamit daa di laaj, ndax niñ ko miine mooy Sëriñ Mbàkke Kajoor la ñuy wax, Sëriñ Mbàkke Kajoor, te ku nekk xam na ne Sëriñ Ibrahima Mbàkke la tudd, Sëriñ Ibrahima Mbàkke la tudd. Waaye kon lan moo indi Sëriñ Mbàkke Kajoor ci? Xañ na ci foofu it mënees na ci jaaraale laajaale ne ban relation la am ak sëriñ bu mag bi, ndax buñ xoolee ci histoire niñ nettalee nii li nga wax léegi, ku taq woon ak Sëriñ Mor Anta Sali la, te it nur am na ci ni ñuy nettalee histoire mel na ni ku am jeexit la ci dunduk sëriñ bu mag bi. Ku sëriñ bi bàyyi woon xel laa bëgg a wax, moom la ku sëriñ bi bàyyi woon xel la ci lu bëri, daan diisoo moom ci lu bëri bëri, ba wax ne sama borom moo digal may diisoo moom. Xañ na loolu dangeen ci ñëw. Kon day mel ne seen relation dëgëroon na, waaye relation boobu bëggoon nañ daal nga xamal ñu ci tuuti ak diggam ak Mbàkke Kajoor, lan moo indi Sëriñ Mbàkke Kajoor ci.
Laaj nga question ba am solo. Sëriñ Mbàkke Kajoor nag turam dëgg moo di Sëriñ Ibrahima Mbàkke. Waaw, mag ñi sax ñu bare bare ci mag ñi sëñ Mbàkke Ibra lañ gën a xam, sëñ Mbàkke Ibra lañ ko daan wax. Waaye nag lan moo waral sëñ Mbàkke Kajoor gi? Xam nga ne mag ñi dañoo baaxoo woon ci dëkk bu nit nekk bañ miin la fa ñu lay wooyal. Boo xoolee Mbàkke Bawol gi, ku fi mosaane nekk jiite ko sëñ Mbàkke lañ la daan wooyee, ku fi mosaane yilif. Moom nag Mbàkke Kajoor googu dafa nekkoon ak magam sëñ Maamor Anta Sali ba sëñ ba magam génn àddina ci atum 1880 wala 1881. Ixtilaaf nag xam nga ne histoire moo baaxoo wuute ci ay daat, dañ ciy wuute. Waaye bi mu génnee àddina, am na sax ñu wax ne laata moo génn àddina dafa demoon ci dëkk bu ñuy wax Ndala. Ndala nijaay sëñ Mbàkke Kajoor ñoo fa dëkk, ay nijaayam ñoo fa dëkk. Ginnaaw bi nga xamee ne sëñ Maamor Anta Sali génn na àddina nag, sëñ bi ci jëm boppam nee nañu dafa yebal borom Daarul Muxti ne ko damaa bëgg nga dem jële sunu baay, mu dal di ñëw ngir tey moo fi sunu baay. Nga xam ne jamono yi bi sëñ Maamor Anta Sali génne benn baay lañ fi am, muy sëñ Mbàkke Kajoor, moom lañ fi dese ci baay. Nee nañu ba mu demee maam Cerno mel na la ma fekk na sëñ Mbàkke Kajoor ñu koy waaja ba mel na ñu ngi koy waaja sancal, mu dellusiwaat wax ko sëñ bi. Nee nañu sëñ bi jëm boppam moo demal boppam dal di koy yónni, dal di koy jëli, mu daal di ànd ak moom, mu dal di ñëw. Bi mu ñëwee nag mu ne ko tey jii yaa fi sëñ Maamor Anta Sali, yaa fi sëñ Maamor Anta Sali, kon nag tey amuñu lenn lu dul yow. Daan na ko dëkk bii nag di Mbàkke Kajoor, waxtaan naa mboolem ñi ma bokkal sëñ Maamor Anta Sali ba jël nañ dëkk bi teg ko ci sama loxo, jël naa dëkk bi tegaat ko ci sa loxo. Loolu moo jotale sëñ Mbàkke Kajoor ak njabootam ci dëkk bi nga xam ne moo di Mbàkke Kajoor. Loola waral nag nekk gam fa nekkoon ci ak dundam ba mujj ñu koy wax sëriñ Mbàkke Kajoor. Kon loolu moo waral tur woowu. Waaw, xalaaqa gi nga wax nag mook sëñ Tuubaa, booba bi fi sëñ Maamor Anta Sali di nekk la tàmbale, bi fi sëñ Maamor Anta Sali di nekk la tàmbale, ndax fu ñu mos a nekk ñoom ñoo fa nekk. Moo tax sëñ Mbàkke Kajoor bu ñu doon xool ñi gën a xam Soxna Jaara ci la war a bokk, ndax fu Soxna Jaara mos a nekk sëñ Mbàkke Kajoor nekk na fa ak moom, nekkoon na fa ak sëñ Maamor Anta Sali. Ndax koo xam ne nee naa la Mbàkke Bawal, Njakkaan, Poroxaan, Paataar ak fu ci nekk rek fu ñu mos a nekk ñoo fa mos a nekk. Xalaaqa boobu nag la am ak sëñ bi. Te nee ñu suñ mujjug sëñ Maamor Anta Sali, mujjug sëñ Maamor Anta Sali, sëñ Maamor Anta Sali dénkoon na ko sëñ bi, feddaliwaat na ko, donte ak njëlbeenam. Xam nga sëñ Maamor Anta Sali jëm boppam, Maam Balla Aïssa mi waajuram dafa jëloon sëñ Maamor Anta Sali, dal di jël sëñ Mbàkke Kajoor féetale ko sëñ Maamor Anta Sali. Nga xam ne sëñ Maamor Anta Sali sëñ Mbàkke Kajoor cëram la woon ci njabootu Maam Balla Aïssa gi. Waaw, donte magam la woon, waaye da ko nekkoon ab cëram, nga xam ne bàyyi la ko jàppe woon. Waaye sëñ Maamor Anta Sali jëm boppam fay na loolu, ndax dafa jëloon doomam ju tedd ji di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul dal di koy féetalewaat sëñ Mbàkke Kajoor. Nga xam ne sëñ Tuubaa cërub sëñ Mbàkke Kajoor la woon, nga cërub sëñ Mbàkke Kajoor woon jiitu lii di am. Kon loolu xalaaxa gu dëgër dëgëra. Ginnaaw bi nga xamee ne nag lii am na, sëñ Maamor sëñ Mbàkke Kajoor bokkoon na ci njëkk a nungul Sëriñ Tuubaa cër bi Yàlla def ci moom. Te ba mu ko koy nungul sax sëñ Tuubaa feeñal gut ab cër, maanaam feeñal gutoon woote gi. Lii firndeel ba am na leetar buy firndeel loolu bi muy jaayante ak moom ca leetar ba di ko firndeelaat, di ko yeesalaatal. Ca biir leetar ba ma ngi koy xamal ne man day maa ngi sant Yàlla ci def gi ma def jullit ak tànnal ko askan wi def ko gé, daal di koy jaar koy sant ne ko sa waajur sëñ Maamor Anta Sali day moo ma yar, jàngal ba ma mokkal fa ma war a jàng lépp mu def ko ci man. Daana maa ngi moom ñoo àndoon daal di ñaani wird ci sunu nijaay yu ñu wax sëñ Masamba Anta Sëñ Masamba Anta Ceebu. Sëñ Masamba Anta Ceebu nag ku ko xamut mbokkum sëñ Mbàkke Kajoor la, ndax sëñ Masamba Anta Ceebu moom lañ tuddee sëñ Masamba.
Sëñ Masamba Anta Ceebu mooy bàyyi sëñ Mor Xujja Kumba. Mor Xujja Kumba moo jur soxna Isa Jeey mi waajur sëñ Masamba. Masamba Anta Ceebu Madun Pend bu yaa ko jur, Madun Pend bu Ahmadou Maxtaar Ndumbe. Te sëñ Mbàkke Kajoor soxna Faati Balla Diop, sëñ Balla Faa Xujja Ahmadou Maxtaar Ndumbe. Kon de mu ne ko ñoom ñaar ñoo fa ànd nag daal di ñaane wérdu xaadir. Kon sëñ Mbàkke Kajoor, sëñ Maam Mor Anta Sali bi muy ñaani wérdu xaadir, sëñ Mbàkke Kajoor la àndaloon, ndax firndeel na ko ca leetar ba. Waaye loolu lépp ba nga ko wootee nag, dañoo bàyyi loolu lépp dal di ñëw ànd ak yow ci liggéey bi sell bi nga xam ne bi ngay nekk ndaw laata lii di feeñ ci yow sax dama ko mës a xemmam saw doxin, xemmam saw yoon. Kon loolu lu am solo la. Kon loolu xalaaqa bu dëgër dëgër la. Ginnaaw bi nga xamee ne it sëñ bi jóge na Mbàkke Kajoor, ginnaaw bi mu sosoo yoonu murit ba jóge Mbàkke Kajoor daal di ñëw fii nga xam ne moo di Mbàkke Bawal. Ginnaaw bi mu xamee ne sanc na Mbàkke Bawal ba jóge fa daal di dem sanc Daaru Salaam. Daaru Salaam la Sëñ Tuubaa njëkk sanc ci dëkku boppam boo xam ne moo ko moomal boppam. Ginnaaw bi mu fa nekkee ab diir, ca jël dëkk ba jox ko rakkam jooju di maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam. Keroog ba mu koy jox boole na ko 99 nit, nga xam ne muy daal di ànd ak moom juróom benn, moom 16 nit la àndal, daal di ñëw sanc Touba, daal di jël 99 nit jox ko maam Cheikh Anta ak dëkk ba. Keroog ba mu ñëwee Touba ba sanc ko def fi ñeenti néeg, dafa yebal maam Thierno Ibra Faty ak sëñ Mbàkke Buso. Daanaka dama bëgg ngeen dem Mbàkke Kajoor jëli ñu suñu waajur ngir mu ñëw seet si sama dëkk bi, siyaar si ko, defal ma ci ñaan. Keroog sëñ Mbàkke Kajoor bi mu ñëwee, nee nañu sëñ bi dana ko ñeenti néeg yi laa fi am. Daal na ko néeg bii dee fi dalloo, néeg bii li ngay def ci jaamu Yàlla, néeg bii li nga may defal ci wàllu ñaan, néeg bii nga nekk fii képp ku ñëw ci mbokk yi ak taalibe yi di la siyaar si mu fekk la ci néeg bii. Daal na ko yaa fi sëñ Maam Mor, sëñ Mor Anta Sali bu fi nekkoon tey du ma bokk moom kër gi. Daal na ko jël naa samay bagage dem naa kër Mandumbe, mooy kër si Ahmadou Ndumbe Xaban. Booba kër si Ahmadou Ndumbe moo nekkoon fii Daari Kaamil nekkoon, kër sëñ bi moo nekkoon fii ku tedd ki Seexul Xadim këram gii mu nekk tey fii jumaa ji Tuubaa ji nekkoon. Kon foofu moo nekkoon këram. Foofu loolu xalaaqa la. Kon loolu la tegtal ne xalaaqa la joo xam ne fonkoon na ko, ndax ñam yabar rek ci ngay xamee ne fonk na ko. Waaye nag génn këram jox ko sëñ Mbàkke Kajoor tegtal ne jàppe woon na ko bàyyi, waaye fonkoon na ko. Nee na foofu ci Tuubaa yi sëñ Mbàkke Kajoor bu julli masaana jot, sëñ bi day jóge fii ci Daaray Kaamil dal di ñëw jël si sëñ Mbàkke Kajoor fii mu nekk tey, mooy fii barabu sëñ bi nekk tey. Ñi dal di ñëw ba ci kanamu jumaa ji fii ñu jullee it, bu boobaa sëñ Mbàkke Kajoor mooy liqaam, sëñ bi dal di dox dal di jiite. Am na sax ñu teg ca ne moo daan noddu moom ku tedd ki Seexul Xadim dal di liqaam, sëñ Mbàkke Kajoor dal di koy jiite diir 6 weer. Kon loolu day tegtal ne sëñ Mbàkke Kajoor it sëñ Tuubaa fonkoon na ko, ndax kum fonkutoon nawlawut sa diine ak sa ragal Yàlla du la jiital ci kanamam. Ak sëñ Tuubaa ni mu fonke woon lislaam, fonk ko jaamu Yàlla. Yemu ca it sax na fa foofu 6 weer yoo xam ne lu ne ci ñaan defal na ko moom sëñ Mbàkke Kajoor. Waaye yemu ca it bindal na foofu sëñ Tuubaa ñaari kaamil fii nga xam ne moom la jumaa ji nekk tey. Foofu nag leeralaan na ko fa jaayante gi mu jaayante ci moom. Bim ginnaaw bi mu ko leeraloo nee na koy sama borom nee na, sama borom nee na naay diisoo ak yow, te loo ma diisoo loo ma digal naa koy def. Nee nañu foofu teg na ci ne ko sama borom nee na it nga wax loo bëgg ma daal di la koy defal. Sëñ Mbàkke Kajoor nag moom lim ñaanoon mooy lislaam saa fu jàqee na xel yépp dem ci ak njabootam, bokk na ci lim ñaanoon. Te waxtu boo xamee ne génn na àdduna ba bàyyi ko fi moom, bu mu am benn fitna bu mu ko gis, te ak njabootam it bu ñu am loo xam ne dana gàññi bay beew. Te yaakaar naa lam ne woon bu lislaam jàqee na xel it sama njaboot, ku xam njabootu sëñ Mbàkke Kajoor xam leen ci loolu. Ndax borom xam ne dañuy wax sëñ bi dafa waxoon ne al waladu waladayni, waladu jismi waladu ruuxu, waladu jismi huwa yarisul maal, waladu ruuxu huwa yarisul aala. Nee na woon doom ñaari doom am, doom ji nga xam ne dafay doon say mbir ak doom ji nga xam alal lay doon ci yow. Waaye sëñ Mbàkke Kajoor boo xoolee ak njabootam ñoom ñëpp da ngay xam ne kooku wala du ruux yi lañ. Tàmbalee ko ci sëñ Amar Fall ba ci sëñ Habibu Mbàkke mii nga xam ne moom lañ mujjee gis ci njabootu sëñ Mbàkke Kajoor. Ñoom ñëpp koo ci xool ku ne borom xam-xam la, nit ku ragal Yàlla la, koo xam ne nekk na fi ba jóge fi xamuñ ko ci lu dul ak jaamu Yàlla ak dunde aw ñaqam. Kooku mooy sëñ Mbàkke Kajoor. Waaye yëmul foofu, xalaaqa bi it ak bi muy diisoo sëñ bi ci xel mu rafet, wax na ko bis nee na ci Touba ne ko sa woote bii de lu mu yàgg-yàgg bul fàtte Ibrahima Fall ak Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabaan. Daane ko nag Ibra Fall day amul kenn ku dul yow, te it Ahmadou Ndumbe ay mbokkam yépp bàyyi nañ ko ngir yow. Moo tax it tey yaakaar naa ñoom ñëpp fàttewu leen, te loolu lu ñu xam la. Kon loolu lay tegtal ne sëñ Touba bàyyi woon na xel waajuram wu tedd woowu di sëñ maam sëñ Mbàkke Kajoor, ndax da ko fonkoon. Ndax sëñ Mbàkke Kajoor soññi la woon ci sëñ Touba. Liy firnde boo demee ci marché bi nga xam ne moom la maam Thierno Ibrahima Faty moom la ko sëñ Moussa ko defal, bi mu fi bàyyi ko dafa wax ne gis naa ko gannaaw ga muy nuyoo mokkam ya ak rakkam ya ak magi taalibe ya, danaa ko yow mii Thierno Ibrahima nuyul ma saa bay tax ba Ibrahima, te mooy sëñ Mbàkke Kajoor mu baax ma, ngir suma daa bëgg a taxaw mu ñaax ma.
Mu ñaax ma la wax de, ngir su ma daa bëgg a taxaw mu ñaax ma. Ca la ko teg sax ne ko nuyu ma saa mag ju baax ja ñu naan Kabiro, Sëriñ Mamar Jaareeli Kabiro. Kon kooku mooy sëñ Mbàkke Kajoor. Loolu xalaaxa bu rëy rëy la, te xalaaxa bi yëmut foofu. Bi sëñ bi jógee ci géej gi it tegtale na xalaaxa bu mel noonu. Bi mu jógee ci géej gi, yaakaar naa loolu sax question la, xëy na dana ngir bañ a guddal rek. Bi mu jógee ci géej gi it xalaaxa la boo xam ne bu yaatu yaatu la, ndax bokk na ci ñim njëkk a seet si, te sërite bi mu ko andil gisee fi ku sëñ bi jox sërite bu toll noonu. Bi mu jógee ci géej gi 1902, 11 novembre 1902 la jóge ci géej gi. Bi mu ñëwee ñi daal di koy bàyyi, mu daal di dem ca koor ga, juróomi fan ca koor ca la dem sànna kër sëriñ Sirolo Sànnoosi, fa la woor ba kori wa, mu dal di fay toog ba ca ñetti fan ya ca ngoon ga la gontu, ni nga ko waxee léegi ci bisub dimanche, ca gontu ñëw fanaan si Mbàkke Kajoor ne bisub altine fa la yendu keroog ba takkusaan, fa la jullee takkusaan door a gont. Keroog ba mu ñëwee, te loolu borom xam-xam yu bari bind nañ ci. Boo demoon téere Sëñ Alaaji Mbàkke bi mu tuddee garabu Tuuba, andi na ci lu yaato yaatu. Leeral na ci ne sëñ bi bi muy xamee ne ñëw na ba nu yëg sëñ Mbàkke Kajoor, bokk na ci sëriñ yi mu ko andaaleel, daa jox na ko foofu 2000 xalima, ne ko 2000 xalima yi ko ñuy wax sëñ Mahamadou Lamine Gaye moo ma ko yónnee woon, te keroog ba ñuy fanaan si des wu ma genn xalima, mboolem lu ma liggéey ci laa leen liggéey, mbaram mboolem lu ma bind ci laa leen bind. Am na ñu ne 1000 xalima yi ci la sëñ bi daan bind, 1000 yi ci la daan maas. Ba mu ñëwee na ko nag xalima yi du ma ko jox kuy mer, du ma ko jox kuy fayantoo, du ma ko jox kuy fàtte, te loolu lépp nekkul ci yow, ndax xalima yi gu ci nekk lu mu def ak kum ko def danañu teew ñu nekk fa. Ndax xalima yi, xam nga xalima ko Sëñ Tuubaa moom, ku xam daraje Sëñ Tuubaa ak daraje xalima ko Sëñ Tuubaa, loolu dana tegtale ne ku Sëñ Tuubaa wóolu ba di la jox 2000 xalima, loolu lu rëy rëy la. Ndax liy firnde boobu, bi mu nekk Gabon, dafa am garab gu yàgg gu tar, garab gu mag goo xam ne mi ngi ci Maayomba, fi la sëñ bi daan toog di jàpp. Yàgg na fa loolu, def na fa 5 at ci ron garab googu. Nee nañu nga xam dem julli ji ñëw ci garab googu lay toogaat. Benn waxambaane wu bokk ci waa Gabon rek fa ama sa fokk yor jaaseem di ko wëndeel di ko wér, te naa ko yow yaay Ahmadou Bamba? Mu naan ko waaw. Mu ne ko Ahmadou Bamba moytu ma, ndax sama maam kat rawkati wàlli loon, te man mii maa di ab sëtam. Mu sëñ nee sëñ bi daa taxaw gëdd ko, daal di koy joxoñ xalima gi, ne ko yow moytul sama cetu xalima, ndax man du ma ñe sa maam daan rey, te yow doo sa maam. Waa ji topp fa sëñ ba joxoñ xalima gi rek di daw. Yaakaar naa kon cetu xalima gi sëñ Tuubaa, kon loolu tegtal ne mën naa tukkal àddina. Ko sëñ bi wóolu ba jox la ci 2000 xalima, day tegtal ne fonk na sëñ Mbàkke Kajoor. Yému ca it, nee na defukaay daa yi jox na ko 10 defukaay daa ak ñaar. Yému ca it, jox na ko juróom benn gaal yoo xam ne ay xasida la def ba ñëpp ba noppi ne yëkkate ab kaamil boo xam ne dana ko kaamil bi moom laa mujjee ju bind ci géej gi. Daana ko sëriñ bu toll nii da xanaa kenn mosee la ko jox ci ab tukki? Mu ne ko waaw waaw. Loolu yaakaar naa kum fonk na du la jox loolu. Loolu day tegtal ne alaaxa bu yaato yaatu la boo xam ne mooy sëñ Mbàkke Kajoor. Te it xalaaxa bi yëmale ko woon ci moom ak njabootam.
Ok, jërëjëf sëriñ bi. Xam naa li ëppoon sax foofu dafa mel ne tontu nga sax ba far tontuwaale ci tontu wala ci laaj bi ma jëmoon, muy historique gu màggal gi wala lu waraloon màggal gi tey ñuy def. Waaye dafa mel ne am na loo ci jot a junj, xañ na bu ko laajee ñu gën cee yaatal rek ngir xam dëgg-dëggi màggal gi li ko waral, donte xam nañ ko, muy bi sëriñ bi jógee ci géej gi la doon ñëw te jaare Dakar ba Ndar, Louga noonu ba àgg ci Mbàkke Kajoor noonu, ba Sànnoosi ba Mbàkke Kajoor niñ ko waxee, doora ba ni muy àggee Daaru Salaam. Kon mu mel ne loolu cër la boo xam ne sëriñ bi wane woon na ko ci diggam ak ñi ko ñi mu amoon, ñi mu amalante woon. Ndax boo demee Louga, sëriñ Cheikh Thioro yaakaar naa bokk na ci ñam fa fekkoon, ndax boobu moom xaadi la woon, ab àttekat la woon di rakkam. Naka noonu sëñ Siré Lo moom it bokkoon ci ay nitam moom it, ak sëriñ Mbàkke Kajoor mii. Kon nga xam ne kon sëriñ bi ak am na sëriñ Cheikh Sylla, yaakaar naa ma jumut, avant muy àgg ci Sànnoosi, ci ñu bëri jaarwaay yu bëri la foofu. Waaw, yu bëri la foofu ba ni muy agsee ci Mbàkke Kajoor noonu, ni ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana di nettalee ci téereem boobu. Kon ci relation bi ak sëñ bi tamit nettali nga ci lu am solo, muy yu bëri ci li ñu wax ne nit ku sëriñ bi da ngay gis ci message am ne ay teggin da ci feeñ lu bëree bëri. Mooy waxoon na ne laa tafxaloo sayan bi xayri isni, mooy moom ay mbiram boo xoolee lépp ay procédure la, mooy day am étape par étape, da koy jaare ci fi mu ko war a jaar. Li ci ëpp boromam a koy digal, moo tax du def lu jotul, lu jot rek da koy def. Ba gis nga ba ni ko tubaab yi di jël seeg yooyu ko war, gis nga la ca amoon Yeex gaag lépp, te loolu lépp wax na ne ndigal la jotagul woon ci boromam ba ni mu ko jotee na xarajtu yow ma sabti googu ni xam ne siiw na. Kon yooyu yëpp dañ ciy dégg ne sëñ bi ku tënku woon ci ndigal la. Kon bu waxee ne sama borom moo ma digal may dégg, may diisoo ak yow, kon loolu day wane ne cër bu mag la sëñ Mbàkke Kajoor amoon ci moom. Beneen bi ci desit wax nga ne sëriñ bi daana ko diglu, diglu gi mooy kon it moom it làmmiñam barkeel la, te it li ñuy wax ci nit nitug Yàlla nekkoon na ci moom sëriñ Mbàkke Kajoor. Ndax boo xoolee ci ñaar yi mu ko wax ci ne ko dénk naa la wala bul fàtte Ibrahima Fall ak Muhammad Ndumbe, sëñ Mandumbe, ñoom ñaar ku ne yaakaar naa boo tuddee yoonu murit da nga leen tudd, ndax Cheikh Ibra Fall moom ku ne xam na ko. Ndax sëñ bi damay wax ne moom li mu yoroon état la. État nag boo ko waxee lu ne da ciy dugg, comme ministère yi nga xam ne noonu lay am. Sëriñ bi tamit ci wooteem da ngay gis ne nit ku nekk day mel ne am na cër boo xam ne moom nga gënoon a ràññee ko ba fu ñu ko tuddee rek xooli murit yëpp wala xooli nit ñëpp wala xalaatu nit ñëpp ca foofu lay jëm. Cheikh Ibra Fall nag ci wàllum tarbiya ak ci wàllum jàngale ni ñu toppee sëriñ bi, loolu day mel ne wane na ko ci moom la Yàlla jaarale loolu mu waroon koo wane. Kon day mel ne la ko sëñ Mbàkke Kajoor waxoon na ko bul fàtte Ibrahima Fall, foofu feeñ na ci. Kon day mel ne barkeel na, ndax Ibrahima Fall tey ku tudd yoonu murid danga ko tudd. Beneen bi ci des it sëñ Mandumbe ni ko sëriñ Basiru nettalee ci jàmbaar gi mu jàmbaar woon, nekkoon baykat, nekkoon liggéeykat koo xam ne aw ñaqam la daan jariñoo, la daan liggéey. Wax nañ ne moo njëkk a jox sëriñ bi ab junni. Junni nag xam naa bu dee jamono jooy moom mën na ne tey dañ naa ay million la. Ah, kon loolu ñoom ñaar ñëpp da ngay gis ne kon ba ko sëñ ba di ba ko sëñ Mbàkke Kajoor ko amoon vision la, mooy ko am himma la ju kawe la, comme ni ko sëriñ bu mag bi amee woon. Kon nag sëriñ bi bu amee himma ju kawe jooju wala yitte ju kawe jooju, maanaam ñu am ñu mel ne moom rek la ko wala ko Yàlla di tàggatal, comme ndax mission bi mu yoroon moo yombul, moo tax faaw Yàlla tàggatal ko ay nit ñu ko wër, comme ni ko def woon, ni ko Yàlla def woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi borom ànd kook ay borom xel ñu wër ko, xulafaa rasidina ak ña ca des ñëpp nga xam ne ay borom xel lañ woon, nekk borom xam-xam, dar ko ba nii liggéey bi sottee. Sëriñ bi tamit noonu la ko Yàlla tàggatale woon kilifa yooyu, te bokk ci sëriñ Mbàkke Kajoor moom nga xam ne li nga wax fii rek wane na ne kon ko amoon wàccuwaay la ci sëriñ bi, ndax koo xam ne sëriñ bi nee na Yàllaa ma digal ma lay diglu, loolu yombul. Ñaareel baat ñim ko dénkoon ñëpp gis nañ seen résultat ci biir yoon wi. Kon loolu day wane lu am solo goo xam ne am na ko solo. Wax nga tamit leeral nga lu indi Mbàkke Kajoor gi, moo loolu it xañ naa jërut ñu ciy dellusiwaat, waaye leer na muy yoo xam ne nii indi nga ci lu dal suñu xel, te loo xam ne tamit mënees na koo dëggal bu baax ci côté yu bari bari. Xam naa kon ci bu dee lu jëm ci wàllum màggal gi moom xañ na junjoon nga ko, waaye xanaa nga gën ñu cee yaatal ak xam naa ni nga ko waxee tamit añ na beneen boo xam ne fàtte woon naa ko, muy li nga wax ci xalima yooyu nga xam ne sëriñ bi jox na ko ko, te sëriñ bi na karaamati xattu yadi, mooy sëñ bi foofu ñun dañ naan sama karaama, waaye man bu dee man dama naan xañ na xaw na gën a sori lool. Sama karaama mooy nga naan samay xar baax, samay nangam muy nekk ci sama mbind. Te bu dee sëñ bi dañ naan foofu daa bëggoon a wane ne ku ma bëgg a xam ci sama mbind nga may xame, mooy samay empreinte, li ñuy wax empreinte fi ne ku nekk ak loxo bi nga yor say empreinte bokkut ak yu say moroom. Nit kuñ bëgg a xam bu ñu xoolee ci ay empreinte am rek mooy yi nekk ci loxo yi, danañ mën a identifier wax ne la kii diw la ak diw la. Yooyu ni nit ñi kenn ñoo ku nekk neka noonu bu nit dëggoon fii ab tànkam niñ koy nettalee, bu dee tànkum nit a da nga xam ne nit la, bu dee tànku leneen a da nga xam ne leneen la. Kon loolu mooy identifier nit. Sëñ bi tamit mu ne karaamatu xatt yet yi mooy ne kon mi ñuy jàngal ne ku ma bëgg a xam jaaral ci li ma bind. Ci nan mooy istinbaat, mooy nga jéem a xool lim bind ci lim wax ci wàllum tawxiid, lim wax ci wàllum fiqh, ci ni ñuy jàng, ni ñuy jaamoo Yàlla, ni ñu koy sellale tawxiid, ihsaan, ak ci wàllum économie, naka nan la ñuy fàggoolu lew, naka nañuy loolu lépp suy falsafa, ni ñuy doxalin wala dundin nit ki nan la mën a fexe ba dund dund gu jaar yoon, amee ci texe te mu jariñ ko àdduna ak àllaaxira. Yooyu yëpp sëriñ bi jàngale na ko ci biir mbindam. Kon day mel ne kon joxoñ nañu bu waxee lool karaamati xattu yet yi, kon man jàpp naa ne loolu la ci jublu, mool moo gën a Am sens ci niñ ko mënee firee ci bam tolloog suñu bopp. Kon nag bu fekkee ne la mu doon bind ci géej gi lu ci bëri nga xam ne ni xalima yi ba mu ñëwee Sëñ Mbàkke Kajoor la ko jox, ñun loolu xeebuñ ko, mooy gis nañ xam nañ ne kon ku am xel la ci wala ku am cër la ci sëriñ bi, ndax koo xam ne nii xalima yooyu ku ne xam na ne lu am barkeel la, ndax li sëñ bi bind lépp la ko doon bind nga ñëw jébbal ko ko. Loolu it kon day mel ne dana wanewaat cër bu Sëñ Mbàkke Kajoor am ci sëriñ bi. Kon mooy ay point yu bëri daal yoo xam ne développé nga ko te muy lu am solo. Xañ na bu ñu ko waxtu yi mayee, da ñu ñëwal tuuti ci màggal gi ak xañ na bu fekkee dana ko jar, ñan ñoo ko njëkk a taxawee, kañ lañ ko njëkk a taxawee, ci kilifteefu kan la woon ak ba mu àgg fii, ak taxawaay yi ci njaboot gi am ak yu mel noonu daal. Boo ko defee xam naa ñu daal di yëkkati jotaay bi incha allah.
Waaw, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci leeral yu am solo yi. Waaw, màggal gi day mooy ñëw gi nga xam ne sëriñ bi ñëwoon na ko Mbàkke Kajoor ginnaaw bi mu jógee ci géej gi ba woor sànnoosi ba ca ñett fan ya mu gontoo fa daal di ñëw fanaan si Mbàkke Kajoor. Muy ñeenteeli fan yooyu mu gise woon ak soppeem ak waajuram ak taalibeem sëriñ Mbàkke Kajoor. Yaakaar naa gisee goo xam ne ñaar ñu namante woon diggante taalibe ak sëriñam, ñaar ñu namante woon diggante doom ak waajuram, daje boobu rek jar na màggal at mu jot. Rawatina nag daje boo xam ne sëriñ bu rëy bu toll nii dafa am. Te Sëriñ Tuubaa la suñ borom barkeelal boo xam ne fu mu mos a jaar daa wax ne foo xam ne mos naa faa jaar mbaa ma julli fa, def naa fa loolu ku ko xam di ko siyaar, def ko jotaay di ko siyaar te di ko màggal abada. Foo xam ne ni mos naa faa jaar mbaa ma julli fa, ku ko xam def fa jotaay te di ko màggal di ko siyaar abada. Boo xoolee Sëriñ Tuubaa fépp fu mu mos a jaar rek ak màggal la. Màggal yi ngay dégg yëpp yu ci ëpp ci sabab bu mel noonu la. Kon màggal Mbàkke Kajoor gi loolu mooy sabab bi. Loolu nag mi nga amoon ci 1903. Sëñ Mbàkke Kajoor nag ginnaaw bi nga xamee ne 1903 sëñ Mbàkke Kajoor sëñ bi jóge na fi demaat gànnaar. Ginnaaw bi mu jógee gànnaar ba ñëw ci yéen Jolof ca la ko woolu, mu daal di ñëw, mu daal di ko 1908 mu daal di koy woolu, mu ñëw, mu ne ko bi ma nekkee ci géej gi day sama borom xamaloon na ma saw fan foofu la yem, waaye nag man maa ñaanoon ni yàlla ginnaaw bëggoon ko maa gis te it sàkku woon nga ko ngir ñu daal di gisewaat. Xam naa dig ba nag soreetul. Keroog ba muy dem téye nag foofu ci yéen Jolof nee nañ mat na ñetti weer. Ñetti weer yooyu nag sëñ bi lu ne defal na ko fa, lu ne defal na ko sëñ Mbàkke Kajoor. Ba bi muy dem sax ak gaal la ko jox goo xam ne mboolem ay waajtaayam ca la bokk, boole ko jox ko fas, boole ko ay mag ñee la koy gungee ba dem Mbàkke Kajoor. Ginnaaw bi nag la woolu maam Thierno Ibra Faty ne ko sunu waay dafa nekk ci waajtaay ngir nga daal di dem daal di koy taxaw. Nee nañu maam Thierno bi mu ñëwee ay fan la fa def, sëñ Mbàkke Kajoor daal di génn àddina. Maam Thierno moo ko waajal daal di woolu sëñ Mamor Jaara borom saam, mu daal di ñëw daal di koy waajal daal di koy jullee. Kon sëñ Mamor Jaara moo ko taxaw. Loolu mi nga amoon nag ci weeru koor fukki fan ya ak juróom benn ci at mii nga xam ne ci at mii nga xam ne mooy 1908, maanaam 12 octobre la 1908, 1908 la woon. Kon loolu day tegtal ne sëñ Mbàkke Kajoor ku Sëñ Tuubaa fonkoon la. Yéemu ca woon it sëñ Mamor Jaara moom nga xam ne moo ko taxaw woon. Sëñ Tuubaa mos naa seede ne inna sayx Ibrahima wa sayx Muhammad irtaala ila jiwaar rabbihim xaaliyin min sunu bu duyoon. Daal di wax ne sëñ Mbàkke Kajoor sama baay Cheikh Ibrahima ak sama mag sëñ Mamor Jaara ñoom ñaar dund nañ ba génn àddina yóbbaale wuñ bor te yóbbaale wuñ bàkkaar. Yaakaar naa loolu maqaam mu kawe kawe la ak bor ni mu sewee. Sallallahu alayhi wasallam ni nga ko fonke woon, nga xam ne saxaaba yi li ñuy baax baax ku ci mosaan génn àddina sax day wax ne ana ko amee bor nañ fay bor yi. Dem na ba egg wax ne maanaam ku ñu fayul say bor mbaa dara moom mooy génn fayal la, waaye du tax mu jullee te lu ñu fayal la say bor. Loolu day tegtal ne kon fonkoon na ay bor lool. Kuñ seedeel ne nag dund nga ba génn àddina yóbbaale wu bàkkaar yóbbaale wu bor, loolu maqaamu kawe kawe la, bu ci yemoon rek maqaamu kawe kawe la. Kon sëñ Mbàkke Kajoor ngi noonu, mi ngi génn àddina ci 1908 ci dëkk bi nga xam ne moo di Mbàkke Kajoor. Màggal gi nag doomam ji nga xam ne mooy Serigne Habibu Mbàkke. Serigne Habibu nag du ko ñuy laajte ci yoon wi, imaam la woon moom Serigne Habibu, borom xam-xam la woon, jàngalekat la woon, doomi Sëñ Mbàkke Kajoor la woon. Serigne Habibu jàngal na njabootu Sëñ Tuubaa gi, jàngal na ay baay, jàngal ay doom, jàngal ay sët. Kooku mooy Serigne Habibu Mbàkke. Moo wutu woon Serigne Abdul Xaadir ci imaam gi ginnaaw bi nga xam ne Serigne Abdul Xaadir bàyyi ko na fi, ci moom la Serigne Tuubaa Serigne Abdul Ahad daal di defoon Serigne Habibu daal di nekk imaam. Serigne Habibu moomu nag ginnaaw bi nga xamee ne Mag ñi ñëw nañ ci moom di ko sàkk bis boo xam ne ak njabootu sëñ Mbàkke Kajoor, bis boo xam ne ci la ñuy fàttaliku seen maam, seen maam di ko ci defal ay ñaan, di ko ci fàttaliku, ndax fàttaliku lu am solo la, ndax wa dakir fa inna zikra tanfahul mu'minin, te man arraxa waliyan fa ka annama aya, képp ku taarixa wali koy mën koo dundaat. Te sëñ Mbàkke Kajoor daa bokk ñi nga xam ne seenug dund lépp dafa barkeel, faaw ñu am aw tagg ginnaaw bi ñu fi bàyyi ko. Te dañuy wax ne koo xam ne am na aw tagg ginnaaw bi mu faatoo dafa mel ne ak dund la, dégg nga. Loolu nag lu am solo la, sëñ Mbàkke Kajoor ci ñooñu la bokk. Bi njaboot gi sàkkoo ci moom mi, mu ne leen man danaa ko listixaar. Nee na boobu fekk daa kori wa day waaji jot, mu ne moo ko listixaaree, bu fekkee dafa tombe bis ba fi sëñ Mbàkke Kajoor ñëwoon weere daa feeñ, ma xam ne bis booba lay doon, waaye bu fekkee tombe wut ak loolu ma xam ne kon awma ci ndigal. Yàlla dogal mu daal di ko listixaar. Noonu la mag ñi daan def, julli daal di ñaan, mooy listixaaru sunna. Bu fekkee Yàlla dëppale naa loola nga xam ne noonu la demee. Bi mu ko defee nag Yàlla daal dogal mu dëppoog bis ba fi sëñ Mbàkke Kajoor ñëwoon ci benn. Waaw, loolu nag ci la sëñ Abibu daal di koy woote màggal gi. Nee nañu at mu njëkk mi ngi nekkoon 1981, 1981 la ko tàmbali. Waaye boobu màggal gi nag ñu ngi ko daan def ci ñaan, jàng alxuraan. Mu ko daan woote njabootu Sëñ Tuubaa gépp, ñu bari ñu fi fekkoon jamono yooyu daan nañ fa ñëw. Nee nañu ko mel ne Cheikh Abdou Khadir, ko mel ne Cheikh Mahamadul Mourtada ak njabootu Sëñ Tuubaa gi. Ñu bari bari fonkoon nañ bis boobu, fonkoon nañ Sëñ Mbàkke Kajoor, ndax xamoon nañ kan mooy Sëñ Mbàkke Kajoor. Waaye nawloo woon nañ Sëñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne moo sosoon màggal gi, ndax xam nañ Sëñ Abibu lépp lu mu def Yàlla tax mu di ko def, ndax amul lenn lu mu daan dàkk ci àddina lu dul bëggu borom bi lu baax. Moo tax Sëñ Abibu kon moo sosoon màggal gi. Ginnaaw bi nga ko defee nag ci noonu lañ ko daan jàng, ci jàng alxuraan ak daje mbokk yi, daje saafante. Waaye nag mi ngi tàmbalee daal nii mu mel ci at yi, ñëpp daal di fonk màggal gi nii di ko daje, mbokk yëpp di fa daje ba egg sax léegi ñi di ca fanaani. Loolu mi ngi am ci bi nga xamee ne xalifa gii nga xam ne mooy Sëriñ Abdul Xudoos, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, daanaka ci xilaafam ci la loolu amee. Sëriñ Abdul Xudoos doomi Sëriñ Omar Fall la, moom Sëriñ Mbàkke Kajoor. Mën naa ne ci xilaafam ci la loolu amee, ba ci xilaaf ak Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim mi nga xam ne moo fi nekk, yàlla na suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ba tey liggéey boobu ci lay dox, mu njaboot gi ñëpp di fa ànd, di fa daje, di jàng alxuraan, di siyaarante, di saafante, di fàttaliku seen maam ju tedd jooju di Sëriñ Mbàkke Kajoor. Kon loolu mooy sababu màggalu Mbàkke Kajoor. Sëriñ Mbàkke Kajoor nag léppam de Sëriñ Tuubaa, yaakaar naa ci xalaaxa sa doomi góor yi Sëriñ Tuubaa leen yar, ñu ci ëpp ku ci nekk fa mu nekk. Bari na ci sax njabootam gu góor gi ñu ci ëpp soxna sa njëkk a yor Sëriñ Tuubaa leen ko jox, Sëriñ Mbàkke Kajoor. Yëmu ci it njabootam gu jigéen gi, mën naa ne ñëpp sëñ bee leen dëkk woon. Waaw, ñëpp sëñ bee leen dëkk woon. Mag ñi li ñuy baax baax ni ku baax nañ, ku ne baax nañ de, waaye nag kenn mënoo ci wax ne baax na ba yoroon doomi Sëñ Mbàkke Kajoor. Kon loolee teg na Sëñ Mbàkke Kajoor Sëñ Tuubaa naw la woon na ko. Waaw, kooku mooy Sëñ Mbàkke Kajoor. Yàlla na suñ borom yokk ay leeram te tax suñu ci barkeem, ci barkeem Mawlaana Cheikhul Xadim.
Bi xam naa kon noonu nga ko waxee rek, dañuy daal di àgg fi ñuy yëkkatee jotaay bi. Waaye comme noonu nga ko leerale ci point boobu muy li jëm ci wàllu màggal geek histoire beeg ñu ko jot a taxawee, noonu nga ko leerale muy lu am solo ba fii mu àgg tey, jaar ci sëriñ bi bu mi nga xam ne nii moom mooy li ñu naan alfadlu lil mutaxaddimi. Moom bu kenn bu ñuy fay ci lépp lu aju ci màggal gi la wala ci fàttaliku gi, moom du kenn du ko ci ëppale, ndax moo njëkk am xalaat bi bokk. Kon loolu Yàlla ko jagleele nim ci jaaree ba ci àgg ci sëriñ Omar, nga xam ne mooy sëriñ Omar di doom ci sëriñ Omar Fall mi njëkk a nekk ab sëtam bi wutu Sëriñ Mbàkke Kajoor. Moom it taxawe ko, donte lim fi nekk yàggul, ba mu jaar ci mag rakkam jooju Sëriñ Abdul Xudoos nga xam ne moo fi nekk 2005 ba ni mu fi jógee. Sëriñ Moustapha moom it am ay liggéey yu am solo yoo xam ne jot na koo def ca Mbàkke Kajoor, mu nekk dundalaat barab ya fa nekk, barab Sëriñ Mbàkke Kajoor booba, ak taxawaay fa taxawal fa kërug Sëriñ Mbàkke Kajoor nam ko yeesalaate. Yooyu yëpp di am solo yoo xam ne jot na ko faa def. Ba mel na ne màggal gi fii mu àgg tey moom liggéey na ci lu am solo ba fii mu àgg tey nii. Sëriñ Moustapha mi ñu koy ñaanal Yàlla suñu boroom yàggal ko fi, muy doom ci Sëriñ Mbàkke Soxna An, di doom ci Sëriñ Mbàkke Kajoor. Moom it ñu koy ñaanal bu baax a baax Yàlla suñu boroom dëgëral ko ba lim nar. Moom it am na liggéey yu am solo yoo xam ne moo ngi koy def foofa. Kon mu mel ne li yëf yi daal li ñuy wax continuité la, mooy àggale la rek, ndax lu baax moom ku nekk da ngay ñëw rek sof muy dem di law ba ku nekk mën cee jariñu. Loolu nag ñuy ñaan ñun ñiit nga xam ne ay ndaw lañ te xañ na soreeguñ ci yëf yi, ñu loolu moom ñu yokk ñu jom ba ñu def ñu bokk sax ci ñi nga xam ne danañu tudd ne def nañ fi dara ak lum tuut tuut. Waaw, kon liggéey yi di am yu am solo Ñuy rafetlu seen xam-xam bu baax a baax te ñi ngeen ko taxawee nii mu am solo lool, ndax li ñu wax ne mujjewu leen puso bi mu réer, loolu am na solo, ndax ak dañuy wax ne njaboot moom li nga seq ak ñoom mooy yar leen, jàngal leen. Loolu boo ko defee rek wàccu nga ak sa njaboot, li ci des lépp ci loxo Yàlla la nekk, muy xewlu ga ak lu aju ci wàllum wërsëg ak yooyu yëpp ci loxo Yàlla la nekk, ndax bu nit ki góorgóorloo Yàlla mën na ko cee defar sutura génn ko ci. Kon loolu bu dee Mbàkke Kajoor moom xam nañ leen ci, muy dañu wax nit moom du tagg boppam, waaye nag am na ci loo xam ne ñu bari boo leen tuddee ne falaa bokk dañuy siggiwaat xoolaat la jox la cër lool, ndax te lañ lay nawee du ab cër wala dara, waaye dañuy jàpp ne yow kuñ war a yar nga, kuñ war a jàngal nga, te ñaar yooyu moo am solo. Ndax yonent bi waxoon na ne ay teggin am na solo ba nit ki lu ne mën na koo ñàkk mu feeñ ba mu des ay teggin. Ay teggin moom boo ko ñàkkee, boo ko amee, boo yorut woon xaalis sax wala boo amut wërsëg sax, boo yorut alal du feeñ, boo noo mën a mer boo tumurankee mën naa bañ a feeñ. Kon loolu lu am solo la, yàlla nañu ko Yàlla defal, ndax li ci des lépp nit mën na ko am mu sànk ko, muy alal, muy xam-xam, muy lu mën a doon, comme niñ ñu ko jàngale. Kon yooyu du am solo yoo xam ne xañ na jotaay yi war nañ di ko baril, bu ko defee nit ñi tamit liñ ciy jublu ci waxtaan yi mooy du nettali ay histoire nii rek wala wax ñu daanu est-ce que daal di dem, waaye dañuy bëgg fii ñuy tegoon seen tànk buñ ne ñii ay nit Yàlla lañ, wéy nañ seen wàllu wér ñi kenn mënut lañ mënoon, waaye waxoon nañ ne roy dina tax bu mulut ne piir baat fuñ tuddee piir ba teg la fa, buñ di la ñu lay jaawaleeg moom, mooy original ak false foo leen fekk, même false ba bu dul original baat danañ ko jaawaleeg moom, dinañ fa nekk naan moom la ak du moom, ba keroog ñuy am preuve yi wane ne du moom. Kon loolu rek nuru nuru lu googu dana tax nuru dara, moo tax kon Yàlla nañ Yàlla dimbali ba fu ñuy xool suñu bët rek di doon ci kanami nit ñu baax ñooñu nga xam ne ci liñ waroon nekk rek lañ daan nekk ba niñ leen noppee gis. Kon ñi ñaan rek nga tàggoo, def di tàggoo ak ñaanalaale nit ñi ak fàttali nit ñi tamit ci xañ na ak xew-xew yi ñu nekk jamono yi, ban message nga ci am boo mën a jàllale muy xew-xew yi jàngoro ji fi nekk nga xam ne lëmbe na àdduna bi te it xañ na jaaxal na ñu bari, tubaab yi moom lajj nañ ci bu yàgg. Léegi yow nga jàpp ne ñi en tant que nituk diine, ban message nga jàpp ne daal foofa buñ fa jaar delloo rek mënees naa mucc ci jàngoro yi wala yii nga xam ne dañ koy jàppe ay nattu? Bu dee nitu àdduna moom xañ na la koy jàppe ab maladie bu fi jaar nii rek, comme niñ koy tuddee ay pandémie wala yu mel noonu, waaye bu dee nitu diine ki moom xañ na am gis-gisam mën naa gën a sori loolu. Loolu kon mu mel ne mën ngaa joxaale foofu sa message, bu ko defee ñu daal di, ndax màggal gi ko xam xam ne ñu bari heure bi Mbàkke Kajoor la leen daan fekk, waaye tey boo gisee sëriñ bi doxale ko nii muy ku nekk toog sa kër màggale ko fa, xañ na kon jàngoro ji ak doy waar gum doy waar tax na la tax nit ñi mënuñoo déplacé wu di dem, kon loolu du rëy la. Léegi yow ban message nga am ci nit ñi, fàttali leen ci loo xam ne jàpp nga ne daal yu natt yu mel nii loolu donc ko war a waral, ak yan solution nga ci am ko defee ñu jaare ci, wala yan solution yee ci nit ñu baax ñooñu joxe woon ci yu mel nii bu masaan am ko defee ñu jaare waale ci taale yëkkati jotaay bi.
Abdul Ahad, waaw, macha Allah. Waaw, ni nga ko waxee dëgg la, màggal gi di màggalu Sëriñ Mbàkke Kajoor, heure bi njaboot gi ñëpp Mbàkke Kajoor la leen daan fekk, ànd ko ki nga xam ne moo ko fi nekkal di Cheikh Mahamadul Moustapha ak njabootu Sëriñ Touba gépp ak njabootu yoon wi lépp rek, taalibe ak njaboot gi ñëpp, ndax Sëriñ Mbàkke Kajoor day mbokkum ñëpp, moo tax fu ñu ko wootee le bis ñëpp daal di teew. Ànd kook njabootu Sëriñ Adama Gueye, ndax Sëriñ Adama Gueye moom it mook Sëriñ Mbàkke Kajoor ñoom ñaar duñu woon ñaar, benn lañ woon. Ndax Sëriñ Adama Gueye, Sëriñ Mbàkke Kajoor, Sëriñ Tuubaa da koo féetale woon léppam Sëriñ Mbàkke Kajoor. Ba màggal gi sax njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor ak njabootu Sëriñ Adama Gueye ñoo koy ànd di ko maf at mu nekk. Ñu ngi nuyu ab xalifaam, di ñaan di nuyu njabootu Sëriñ Adama Gueye gépp ñoom it, ndax ñoo daan ànd bis bi ak mboolem yoonu murid. Waaye tey xam nga ni nga ko waxee rek, daanaka xew-xew bi xam ne moo xew ci àddina te yaakaar naa tiital ñu baree bari, muy li nga xam ne moo xew, ñu nga wax virus corona wala coronavirus wala Covid 19. Daa bari ko mel lu bari tuural rek xam naa, waaye xam naa ne natt benn tool rek, ndax natt boo xam ne mos naa yëngale nii àddina ci xeetu mbas, yaakaar naa ñu ngi koy door a dégg ñun suñu dund. Tey jàng ñu histoire bu ko jiitu ñu ne amoon na, kon ñu ngi koy door a gis. Lu daawul am nag bu amee rek waxtu wu nekk nañu xoolaat suñu bopp. Message bi ma ciy lancé mooy li nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax na ko barki démb bi ñu jullee ci kore gi ba noppi rek, nee na corona ab jaam la comme ñun ñu nekk ab jaam.
Kon nag day mel ne moom jëfe na ndigal. Léegi nag ñun nag ñi ñàkk jëfe ndigal gi, ñàkk jëfe ndigal ba tax mu dal suñu kaw, nañu xool deltuwaat ginnaaw. Olof day wax ne ku xamul fa nga jëm da ngay deltu fa nga jóge woon. Kon nag fañ jóge woon, fañ war a delluwaat mooy ñu tuub, delloo lépp ci Yàlla, delluwaat ci suñu borom. Su ko defee rek Yàlla mën nañu ko woyofalal mbaa mu teggil ñu ko. Natt nag bu dee ab jullita, bu dee ab jullit bu ko suñu borom tegee xeeti feebar yu mel ne ak i mbas yu mel nii, dañuy jàpp ne natt la ci moom. Bu dee ne ku gëmul Yàlla, dañuy jàpp ne mbugal la ci moom. Te ñun nag ne kon nañ jàpp ne lii am natt la rek, te natt jullit day yokk ay maqaama mbaa muy suppi ay ñaawteef bisub xiyaam. Kon nañ jàpp ne natt la benn, suñu borom dañu cee namm yëkk, defal ñu ci tawfiix ci barkeb Seexul Xadim, ci barkeb Sëñ Mbàkke Kajoor mii nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey, di ñaan Yàlla, ndax nitu Yàlla la woon koo xam ne dundam gépp jeexal na ko suñu borom. Ku tawasulu ci moom, ñaan ci moom ci barkeem, barkeb Seexul Xadim, suñu borom mën na koo yëkkati. Kon nag ñu ngi lay jaajëfal baax a baax, te xam naa ku ci nekk rek jàpp ne tawat ji yow yaa def lu tax suñu borom tegal ñu ko, te bañ koo ŋàññi. Ni ko Cheikh Mamadou Mountakha waxoon ne lu ko waaye wax tooñ ko, waaye dëgg la. Suñu borom dafa wax ci hadiis xudsi daal di wax ne yusii'u nimnu aadama yusibu dunya yusibu dëhra wa ana dëhru. Doomu aadama tooñ na ma ndax mi ngi ŋàññ jamono te man maay jamono. Waaw, boo ŋàññee jamono ji, tudd ko, wax ci moom lu doy waar rek, na nga jàpp ne ŋàññoo jamono ji, Yàlla nga ŋàññi. Moo tax ne doomu aadama mi ngi may ŋàññi ndax ma mi ngi ŋàññ jamono, kon ku ŋàññ jamono jàpp na ŋàññi nga Yàlla. Kon nag loolu mooy lépp. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix ci barkeb Seexul Xadiim, defal ñuy fekk ko ay yoon, te bu déwénee Yàlla dogal màggal gi ñu def ko nañ ko daan defee, fekk natt bépp dal di fiy jógee ci barkeb Seexul Xadiim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ bi, kon mu mel ne àgg nañ fi ñuy yëkkatee jotaay bi, te kàddu yi am na solo lool ci nen nga ko waxee. Mu mel ne kon loolu ñu wax ne bu dee maladie yu mel nii, nitu diine moom gis-gis bi mu ciy amee day wuuteeg bi ko waa àdduna di gisee, ndax xañ na moom day jël lépp delloo ko Yàlla. Bu ko delloo Yàlla tamit daal di xool moom paar bi mu ci am wala cër bi mu ci am, ndax Yàlla moom du wàcce mbuugal te kenn tooñu ko. Kon dañuy jàpp ne fu Yàlla wàccee yu mel nii rek, ñoom mbuugal lañ koy tuddee. Bu dee nituk diine bu ko tuddee mbuugal it, day jàpp ne Yàlla jéppiwu ko ba tax mu jékki-jékki rek di ko mbuugal wala mu koy teg lu metti, waaye day jàpp ne moom am na lu mu def Yàlla lu tax mu war koo tuub ba tuubu ko ba tax Yàlla wàccel ko lu mel nii. Loolu nag kon dañuy jàpp ne noonu nga ko waxee, tàmbalee ko ci sa bopp, bañ koo jiiñ kenn. Loolu la ñu Sëñ Muntaxa jàngalaat ci ni mu ko waxee noonu, te loolu rek moo fi nekk. Mooy mbir mi moom li fekk ñu ngi ciy génn Yàlla rek. Gis nga li ñuy joxe tegtal yi yëpp am na solo, nañ koy bàyyi xel, muy yi ci nit yi àdduna yi di joxe, docteur yeeg ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñoo ñu féete ci wàllum àdduna, kilifa yi. Waaye nag nañ ci di boole Yàlla, di ci julli, di ñaan, di toroxlu, tey yokk suñuy jaamu, te moytundiku tooñ ñi nga xam ne suñu digg ak suñu morom lay doon. Ndax yooyu it fi mu ne léeg-léeg nga ëpp doole nit, teg ko lu metti, mu ñaan la Yàlla. Te bokk na ci yi nga xam ne nii ay ñaan yi nga xam ne Yàlla du ko delloo mooy tooñ. Te fii nag tooñ gi bëri na lool, lekk alal yi jàmbur yi bëri na lool, lépp loo ray gi yépp daal di yoo xam ne yu doy waar la, yoo xam ne nii day mel ne ya taxoon Yàlla daan dumawaate yu ko gën a pire buñ ko mënee wax mi ngi am. Te boo xoolee wa fi Muusa is arsalnaahu ila Firawna bi sultaanin mubiin fa tawalla bi ruknihi, gis nga Muusa ca ak Firawna, wa fi aadin is arsalnaa alayhim riihan aqim, wa fi Samud ak xawmu Noox, xam nga yooyu ñëpp nga xam ne ñu ci nekk mooy ndigalu Yàlla ak yu ñaaw yi ñu doon def moo taxoon Yàlla wàcce ci ñoom mbugal. Kon ñu nit dañ ci daal di xamee ne rek la daan xew démb moo mën a xewaat ci ñun ba tey, moo valable ci ñun. Kon ñu daal di bàyyi xel ne loolu rek moo tax yu mel nii di xew. Bu ko defee liñ man rek mooy ab jaam mooy Yàlla nattu ko. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursili samaa aleykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Kon loolu rek moo fi nekk, nga gëm ne tooñ nga, nga jéggulu sa boroom, boole ci tamit di yaakaar. Bu ko defee ñuy ñaan Yàlla balaa yàgg rek lii daal fiy jógee ci kàttanug Yàlla, darajay si Ahmadou Bamba mi nga xam ne nii xaadallahu maxtaaralahu. Kon ñu daal di ak barkeb Sëriñ Mbàkke Kajoor mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey, di ñaan Yàlla suñu boroom dolli leen yërmaane ak njéggal ak yokk seeni leer fañ nekk, taas ñu seeni barke. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.